Barthélémy Dias jaral na ma xeex, xeex naa nit ba tàyyi ndax Barthélémy Dias. Ah, mosuma nangu ko tudd, mosuma ko wala ko la ma la bàyyi nag jàmbaar la bañ naa ma dem naa da ngeen duróog moom, ma ne ku moo tax da ngeen duróog Barthélémy Dias, dinaa xeex ak yow. Parce que nag ku boole may nduróo leen ma nit ku baax. Man damaa bëgg a baax, damaa bëgg a correct, damaa bëgg a yiw, damaa bëgg xale yu ndaw yi may dégg di mën a jàngee ci man. Papa, suñu papa yi ne si biir kër yi, su ma déggee mën ñoo naw, suñu yaay suñu déggee mën ñoo jox cër. Mais quand koo xam ne bu ñu la déggee xeeb la, ngay saaga, di bàkkoo rey nit, di bàkkoo yaa tuur deretu nit, di bàkk man bu la ma kenn tudd ko nduru nekk kooku. Man boo la may méngale méngale ma Seydina Ousmane Sonko mu seen dégg kàddu ci gémmiñam. Boo la may méngale méngale ma ñi baax ñi ci réew mi du xaaj du jeex. Am na ñoo xam ne sax maa ñoom bokk ñu parti te kenn gënu leen, te ñoom ci biir réew mi, réew mi dafa bëri ñu baax, dafa bëri am de valeur ci Sénégal. Kon may ñaan à ce que ñu bàyyi ñooñu xel, ñu bàyyi xale yu ndaw yi xel, ñu bàyyi mag ñi xel, ñu bàyyi jigéen ñi xel. Man école yi ma tabax yëpp, ci biir école yi dama bañ ba installé ci benn salle bu mag pour jigéen ñi, ndax jigéen da nga koy suturaal. Dégg naa ko mu wax soxna Ousmane Sonko wax yi ñaaw, ma ne ko man j'ai pas de respect envers vous, mais j'ai du respect pour ta femme, ndax en tant que jigéen. Parce que dégg naa ko mu wax ci soxna ñaar soxna yooyu lu ñaaw te dara du ci dëgg, ñaar ñooñu kenn gën leen nekk jàmbaar, ndax ñu nekk ko sax xam nañ ci dara. Amul pour amul détenu politique mu ñu indi nga añ nga wala nga rek wala nga reer ak bool di la masaw ak di la jàppale sa biir kër, sa ginnaaw famille, te doon seen doole demewul noonu. Kon ñuy sant Anna ak Khady den nuyuwaat bu baax. Mais ma wax ni rek lu ndaw mooy école yi ma tabax dama cee def loo nga xamante ni jigéen ñi bu ñu tollee ci période indisposé, mooy seen période yu ñu gis règle, ñu mën a dugg ci classe, ci bureau yooyu noonu, mën fa changé wu te du bokk ak toilette, te du bokk bureau directeur, te du bokk ak école yi. Ba pare def fa ay serviettes hygiéniques yu doy nga xam ne bu ñu ñëwee dinañ ko mën a jël remplacer wu gratuitement, parce que jigéen mooy àdduna, jigéen mooy sunu yaay. Kon nag na gentleman di am respect ci jigéen te Yàlla rek tax. Mais mun ñu la fu ñu la fekk rek nga wax toroxal jigéen, wax ci moom lu ñaaw, loolu dafa may metti, xaar ñu la foofu. Mais ñu waxal la ni la ki nga bëgg a def moroom ak nawle du mos a doon sa moroom, excuse-moi, wala sa nawle, muy président Ousmane Sonko. Parce que dañ lay invité yow bis boo defee yow lu xam ne ni tey taalibe bu ndaw bi tudd Mouhamed Bilal Diatta, man dépassé naa sa taalibe, man jëwriñ laa, dama dégg ñaan ay taalibe sax nii dafa am ñu koy bañ, man jëwriñ moom laa. Man nëbbatuuma, man kenn laa musuma leader Ousmane Sonko.
Wallaay.
Man moo sama idole, moo sama leader, liggéeyalu ma kenn, xeexalu ma kenn, je suis catégorique et je suis clair. Na ma nit ñi respecter samay principe parce que respecté naa ay principe yi ñeneen ñi. Pour wax leen nag ni leen ki mu bëgg a def nawle ba naan ay dafa soxla mairie Dakar wala da nga bëgg a jël, wala azim ku la duma ci élection yi duma yu métti ba nga gëlëm ba sa bureau de vote. Kon kooku xaju ci yow bu élection ñëwee, waxtuma ak nag xale yi xam te ñoo ngi biir Dakar te bu amul rafet seen kilifa ñu dem jël seen carte yi dem jox ko préfet wala juge bi mu décider say fonk te yéene ñu la ko. Très sérieusement yéene ñu la ko. Ñun duñu ay nit ñu bon Barthélémy Dias, duñ ay nit ñi nga foog ni c'est ennemi lañ, duñ c'est ennemi. Wax nga ci la vie chère, nga ni Ousmane Sonko dafa war a ennemi mooy la vie chère parce que lépp yokku na ndax rapport indi na ko. Mais rapport boobu xam lu mu waroon def, dugg ci boutique yi laaj leen ndax ceeb dafa yokku, dinaa ko déedéet. Kon c'est pas vrai, c'est vraiment désolé mon frère Barthélémy Dias. Na dugg ci boutique laaj na diwlin yokku na Sénégal, dinaa ko du dëgg. Dafa am loo xam ne bu dollar yéegee prix day yéeg, mais loolu commerçant yi ñoo ko gàddu parce que dañoo joxo seen participation ci le don de soi. Te loolu dafa baax ñu mbir ñu biral ko. Moo tax bien vrai que dollar bi yéeg na, fret day yokk, douane day yokk, mais commerçant da nga koy gàddu, mais du tax prix bi ñuy jaayee ci biti mu changé. Kon mënoo manipuler ak jaxase population bi ak Ousmane Sonko wala benn gouvernement bi. Tey population bi laay ñaan, amuñu problème leader mais am problème peuple. Gis ngeen Chine bi ñu bëggee mu développé wu, peuple bi ñoo jóg jël seen responsabilité. Il ne faut pas que ñu xaar leader yi di xaar président Sonko wala président Diomaye ku jàng dañoo ay baguette magique, jaruñu ko. Mais ñun peuple yi ñoo war a concentré wu xool naka lañ mën liggéey Sénégal. Du yoon sax ñu naan leen kale ngeen set setal. Xam lan moo war a am? Ñu ñëw wartul sànni ci mbedd, ñu ñëw wartul tuur ndox ci mbedd, ñu ñëw war di protéger cet environnement. Tey Europe boo fa demee ak noo mënti mel ak noo tilim ak noo saltel doo ko def, parce que naan boo sànni ñu refoulé la, parce que yow respect refoulé rek nga am ba bañ ko sànni foofu. Mais masma sa biir réew ndax Yàlla moo la ko digal te Yàlla gën a foo loolu. Kon population yi nañ àgg foofu, ñu bàyyi di sàll sa saltel mbedd mi, ñu bàyyi di sant environnement bi, ñun ñëpp ñu ànd xeex loolu, xeex feebar yi fi ne.
Protéger xale yi jàngi ji. Lekk ci école ñi fay jaay na dañ, ndax suñu doom yi ci école dañu war a lekk lekk bu sell. École boo dem da ngay gis toilette école bi day tilim, day salte. Moo tax comme ça bi ma recruter ay ñiy nekk ci école yi di nettoyer école yëpp, douche école yëpp, parce que loolu dafa baax ci ndax xale yooyu dañu war a préserver, dañu war a protéger. Kon wàllu bilan moom, ak lu nit soxor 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 soxor, ak lu nit bëgg a bañ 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 bañ, boo gisee nen ñi nena ñi Kër Massar ci en laps de temps dama change l'image de Kër Massar, mu nekk lu visible li ñu mën teg bët. Des fois nag nga gis ñoo xam ne sax ndeysaan ñooy bokk sa même parti, mais des fois nga gis ñu doxaleen doxalin boo xam doo kenn du ko comprendre. Mais loolu incha allahu rabbi dañ ko waxtaan ak qui le droit, ñu waxtaan suñu ñëpp, parce que ñun tamit war nañu def xeetu politique yi amoon ci politique parti yi njëkk ya. Nan leen joxante loxo, bokku ndey bokku baay. Bu kenn songee suñu leader, bu kenn songee suñu leader, ñun ñëpp ñu dal ci kawam, parce que mënuñu xeexee ba pare toog ay petit ana femelle di wax di n'importe quoi. Démb dégg naa ko man day songu wàllu ju boñaa moom Barthélémy Dias naan ay du ma wax sax lu muy nduru. Dañ doon xaar nga wax ko rek, yow gën a ñoo yebaate fii ku ñu fa wax li ngeen nduru nga xam. Kon yooyu nañ ko dégg. Waly Diouf Bodiang suñu frère de parti la, nu jox ko port autonome de Dakar, nu jox ko port autonome de Dakar, mu fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Mu jël ay nit mu licencié leen, donte sax mën nañu ko waxtaan suñu biir entre patriotes. Mais xam nga tax loolu ma d'accord ci man, ndax ma injustice laa xeex billaay wala bu nekkoon dëgg man ne ko baat man ko frère nekkoo ci dëgg. Mais xam nga tax ma d'accord ci leen wax, nañ ma indi rapport yi fii, nañ ma indil justice, nañ ma indil lépp loo xam ne audit la, ma wax leen li ma wax te muy dëgg. Am na ñoo xam ne tey, am na ñaar ñoo xam ne tey bokk nañ sama biir mairie bi, pourtant ñoo ngi fayee ko par weer ci port boobu, di fayee ko ci conseil économique et environnemental, te mosuñu faa xëy. Am na ñoo xam ne ñoo ngi biir France Paris di fayee ko chaque weer ay millions, te mosuñoo teg seen tànk Sénégal. Waaw, ndax yow da nga war a jël alalu Sénégal boobu fayee ko, alors que cette jeunesse là toog bëgg am liggéey, bu ñu am liggéey yéen nga jël alal di ko seedu seen biir affaire de parti. Mais seen normal mu jëlee leen fa, mon frère. Kon loolu bu ko ci xas, bu ko ci tuutal, ma Waly c'est un grand homme. Ma wax la ko fii nga dégg ko tey. Mais ma wax leen ni leen li ngay wax, xam nga da nga échoué Barthélémy Dias, je suis vraiment désolé. Naka nga mën a yore budget 52 milliards, ñun ñu yor budget ay 2 milliards di def loo mënut a def? Pour waate question bi, sa boo tëddee yow ak sa njëgënaay, li ma ne problème de conscience laa lay waxal nii. Boo ma wax média, yow laay wax sa biir conscience nga xam ni wala ma tëdd sa biir njëgënaay ne man maa ngi budget 52 milliards, alors que ñoom Bilal ak yeneen maire Pastef yaa ngi yor ay milliards budget yu ndaw, mais def ay réalisation de phare. Yow la moo tax mënoo def loolu? Moo tax may invité à ce que tous les Sénégalais et les Sénégalaises, fii laa daanelee sama kàddu, nañ xoolaat li ñuy doxalee ci wàllu tabbu maire de Dakar. Parce que nag buñ ko defee maire départemental mu yem Cambérène gii, heure gën koo rëy. Le maire de Dakar doit un maire département, maire régional. C'est ça le métropole. Boo demee New York moo fa am, mu nekk maire régional, mu jàppale maire ndaw ci biir yëpp. Cette année du leen jox xaalis bi, mais mu wotal leen 5 milliards ci budget moom, def ay réalisation ci commune ndaw yooyu, parce que loolu moo mën développer Sénégal. Mais il ne faut pas que ñu jël maire Dakar da ko nekk maire département, na nekk maire régional, moo am Paris, moo am Washington, moo am New York, moo am fépp. Mais vision warut a yam ci maire départemental. Loolu dañ koy déplorer jusqu'à dernière énergie, parce que du yoon. La preuve en est que waa ngi budget 52 milliards, mais mënut a def benn réalisation parce que amul espace. C'est ça la réalité, moo tax mënut a liggéey. Amul benn espace bu mën taxaw ni lii naa fa def lii. Alors que fekkoon nekk na maire de régional, tu as plein fii espace du jeex. Kër Massar espace am, Malika espace am du jeex, Sangalkam espace am du jeex. Loolu nañ ci dem ak réflexion, parce que li fi Senghor defoon, Abdou Diouf def ko fi, Abdoulaye Wade def ko fi, Macky Sall ñëw def ko fi, ñun bu ñu ñëwee jël réew nañ ko changé. Mu nekk benn maire, ñu def le métropole, mu nekk benn maire régional que bépp citoyen dakaroise mu mën koy. Man maa ngi juddoo rue Trans Angle 22 Médina, en face de la Fontaine. Médina laa juddoo, doom Médina laa, mais comme ça laa jiite. Est-ce que su ma ñëwaat comme ça du ma jiite ndax lu doon problème yooyu nañ ko dindi. Nañ xool les meilleurs parmi les meilleurs, ñu jox ko, jox leen ko, ñu liggéey ko. Donte la ñun bii ñëw comme ça, y avait absolument rien du tout. Ñoo gëm suñu bopp, dëkk fi, gëm ni dañ ko war développer. Moo tax ñu am ci ñoom ngandam amour am mun ñu ko expliquer parce que ay gor laa jiite. Population bi gën a gore Sénégal mooy Kër Massar, loolu maa ko wax. Waxuma ko pour jeter leen fleur, mais dama ko dund ak ñoom, parce que man nag dama passé un mois difficile, beaucoup trop difficile. Man ma gis ñu téye.
Le projet de Pastef, ki njëkk a dee fii dëkk te ngor tax mu dee, muy Mariama Sagna. Ñu saluer mémoire am, di ko ñaanal Yàlla xar ko àjjana. Président Ousmane Sonko fii wax naa ko waxaat naa, dama koy réitéré waat. Fii ak 15 ans, fii ak 15 at, incha Allahu rabbi, su perte département bu Kër Massar, ku mu neex na ma saaga saaga gën a profond te dama koy jégal ndax day valable, ndax dañ ko fay liggéey loo xamante ni fii ak 15 ans du ko ñàkk ci kàttanu Yàlla. Parce que population bi defuñu ne mën nga am sa xolu soxor di manipuler, di wër di wax, mais population bi ak ñoom mature. Kër Massar ñoom mature, Kër Massar ñoom mature. Ba nga xam seen maturité nga ñëw dëkk fi. Li tax nag loolu, c'est ça se comprend, parce que ki gën a Médina tuxu si na fi, ki gën a Gueule Tapée tuxu si na fi, ki gën a Yoff tuxu si na fi, ki gën Parcelles tuxu si na fi, gën Cambérène. Maanaam multiport boobu dafa am njariñ, dafa am benn miniature bu mu jur, moo tax ñu nekk population bi extraordinaire, mu bëri intellectuel. Wax naa leen sur ICAT moo ngi fi, sur enseignant moo ngi fi, lépp a ngi fi, parce que intellectuel ñoo fi nekk. Kon may nuyuwaat Sénégalais yëpp, di saluer waat Sénégalais yëpp. Dafa nañ compétition hip hop, war naa fi keroog bien boo ngeen ni, mais bu tax mun muy def lii, man dama gëm ni ndaw ñi dañ la war a am occupation. Li tax mooy mbëru làmb yaa ngi nii, raar na nga gis mbër mu jël gaal, parce que gëm na chaque dimanche mën na entraîner, am doole, dem jëli ko. Bi ñu nekkee ci xeex bi di xeex, yar gaa ngi noonu, bàyyi ma wax lu amul. Ci biir prison dañu gis stade day fees dell, parce que dañ naan lan ñoo ngi xeex. Lu tax ñu xeex? Parce que am na analyse moo suñu teranga. Ci noonu ñu defee noonu mu nekk seen teranga, noonu laa fa yéene defal jeune jeune rappeur aussi, ñoom seen teranga ba chaque samedi ak dimanche ñu mën a fay ko alal jurul jeex. Te loolu mooy li dëgg te moo di yoon. Moo tax man def ko tekki fi tooñee 10 millions ba pare wax sponsor yi ñëwul ma ko 50 millions, parce que jeunesse boobu dañu war a mériter am loo xam ne dañ ko mën nekk seen rêve, ñu gëm ne mën nañoo teg seen biir réew. Kon ñu arrêté gaal définitivement. Man façon boobu laay xeexee l'immigration clandestine, mooy def occupation ndaw ñi, ndaw ñi am suñu téye, am suñu jàpp, gëm ni mën nañoo toog fii réussir ci biir dëkk bi. Te bis ma jëloon maire Dakar te incha Allah dinaa ko jël ji, incha Allah, te la leer. Mais dinaa ko yóbbu, dinaa def ci wàllu culture 4 milliards, da nga ko yóbbu ci culture. Ndaw ñi di compétir ci concours hip hop bi, ci concours mbala, ci concours lu mu mën doon ci wàllu culture, mën ci am lu ñu terale seen ndey ak seen baay, ndax loolu mooy dëgg te mooy yoon, parce que budget yi ñu yor ñun moomuñu ko, mais population yekk moom. Kon nañu fexe ñu gis seen bopp. Kon moo tax nga fa sama kàddu wax asalaamaaleykum, di invité waa Kër Massar yëpp nag, di invité waa Kër Massar yëpp. Viviane Ndour dina ñëw Kër Massar le 31 décembre, incha Allahu rabbi, dafa concert bu mag fii. Waaye yenn communes yi nag invité naa leen, mais nag seen mairie nañ leen defal loolu. Asalaamaaleykum.